Ginnaaw bi juróomi sénégalais ci 43 yi nga xamante ne jëlee woon nañ leen fële ca États-Unis, indi leen fii ci Sénégal, yóbbu leen fële ca Lac Rose, ñoom nag dañoo amee li nga xamante ne moo di doomu jàngoro ji di coronavirus. Ba tax ne ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ak ñoom ci biir avion boobu ñoo ngi laam-laame ndax ñoom tamit amee wuñu li nga xamante ne moo di doomu jàngoro jooju noonu. Bu ñu demee fële ca Wakam, amoon nañ fa juróom-ñeenti cas yoo xamante ne détecté woon nañ leen ne que dañoo amee coronavirus, mais boo xoolee léegi nombre bi dem na ba yokku, léegi ñu ngi toll ci 48 cas yoo xamante ne positif la. Bi ñu demee fële ca Wakam, li ñu nemmeeku mooy juróom-ñeent doomi aadama ñoo amee li nga xamante ne moo di coronavirus. Léegi nag dafa mel ni mbir mi dafa yokk, ndax ñu ngi gis 28 cas yoo xamante ne dafa positif. Loolu tamit waral na ki nga xamante ne moo di directeur du centre des opérations d'urgence bu sanitaire, ñu koy woowee COUS, kooku nag mu ngi tudd ci docteur Abdoulaye Bousso. Moom nag fu mu toll nii mu ngi xamle ne ni que li nga xamante ne moo di coronavirus mu ngi wéy ba léegi ci askan wi. Ba tax na nee na lii bu dakkul, ñoom seen jëm bopp duñu xam nu ñuy defati ak patients yi nga xamante ne ñoo nekk fële ci hôpitaux yi. Moom ba tey mu ngi xamle ni que ci hôpitaux yi du ñi nga xamante ne ñoo amee doomu jàngoro coronavirus donc ñoo fa nekk, waaye askan wi dafa war a sóoraale am na ñeneen ñu fa nekk ñoo xamante ne ay diabétique lañ, ñi ay hypertension moo leen fa indi. Ba tax na ñi nga xamante ne ñooy askanu Sénégal nañu bàyyi xel ci loolu, ñoom tamit ñu woy ndigal li nga xamante ne moom la ki nga xamante ne moo di jiitu réew mi moom la tëral. Ki nga xamante ne moo di professeur Moussa Seydi, moom ci boppam mu ngi xamle ni lu jëm ci mbirum Nivaquine bi, moom nag nee na ñi nga xamante ne jot nañu wér, loolu moo leen faj. Ba tax na fii ak jëmmi jamono dina xool beneen médicament boo xamante ne dina ko boole ak moom ngir mu am résultat bi nga xamante ne moom lay xaarandi. Ginnaaw yéen bu ñu leen nuyoo suñu mbokk internet yu Sen Flash, ñu ngi jëm ci ñaareelu ponk bi ñuy waxtaanee ci ki nga xamante ne moo di président de l'association des maires du Sénégal, di wuyoo ci turu Alioune Sall, nekk rakku ci njiitu réew mi. Moom nag mu ngi sàkku ci président Macky Sall ngir mu may leen sañ-sañ bi nga xamante ne war nañoo jël ay ndogal lu mel ne comme virement de crédit fële ca biir mairie yi, fekk duñu laaj kenn koo xamante ne conseil municipal la foofu noonu ci mairie yi. Moom nag muy yëkkati kàddu yooyu noonu ginnaaw barki démb ñi nga xamante ne ñoo di waa Assemblée nationale bi ñuy joxe sañ-sañ ki nga xamante ne moo di njiitu réew mi ci mbirum loi, ndax mu jël sañ-sañ boo xamante ne war naa jëm ci pajum doomu jàngoro jooju di coronavirus. Waa AMS ñoom tamit bëgg nañoo contribuer lu toll ci 1 milliard ginnaaw bi président Macky Sall laajte lu toll ci 1000 milliards ngir xeex doomu jàngoro jooju di coronavirus. Bañ na ko ba ci xaalis boobu boo xoolee 69 milliards yi moom kii di njiitu réew mi dafa bëgg jagleel ko ñi nga xamante ne ñoo di askan bi ngir seen giiru dund, ñi nga xamante ne seen loxo jotu seen ginnaaw. Ginnaaw bi président Macky Sall ñaanee lu toll ci 1000 milliards ngir dimbali askanu Sénégal ci xeex doomu jàngoro ji di coronavirus, ci xaalis boobu noonu ñoom tamit jël nañ ci lu toll ci 69 milliards yoo xamante ne war nañoo dimbali askanu Sénégal ci seeni dund. Kooku ba tey di rakku président bi di Alioune Sall, moom ci boppam moom mu ngi xamle ni que kii di njiitu réew mi dafa war a jël xaalis boobu, wala soit bu demee ba jënd aliment yooyu noonu na ko jox ñi nga xamante ne ñoom ñoo gën a mat ci séddale askan wi, ñi nga xamante ne ñoo ko yelloon. Ba tey moom Alioune Sall mu ngi wax tamit, mu ngi sàkku tamit ci ki nga xamante ne moo di njiitu réew mi, di ko xamal ne que ñoom maire yi yàgg nañoo def lu mel noonu, dem ci gox-goxaan yi, dem ci biir kër yi di dimbali ñi nga xamante ne ñoo di néew doole yi. Ba tax na moom buy jël xaalis boobu di ko joxe, na ko jox ñi nga xamante ne ñoo mel ni ñoom. Ci beneen ponk bi, loolu nag mu ngi jëm ci ñeenti policiers yi nga xamante ne yoon da leen teg loxo ginnaaw bu ñuy sàccee benn oto Toyota. Ñooñu nag ñi ko def, kenn ki stagiaire la, ñett yi ci topp ñoom nag ak ab auxiliaire lañ comme niñ leen di woowee. Li ko xamle mooy ki nga xamante ne mooy directeur général de la police di wuyoo ci turu Ousmane Sy, kooku nag moo waral ba ñu teg leen loxo ñooñu nga xamante ne ñoo def jëf jooju. Démb nag ki nga xamante ne moo di Abdoul Mbaye, nekkoon fii ancien premier ministre, moom nag ab huissier moo dem fële ca fekk ko ci këram, nangu li nga xamante ne moo di appartement am. Ginnaaw bi cour d'appel dogalee nag, moom mii di Abdoul Mbaye waroon a jox ki nga xamante ne moo di soxna bi mu tàggoon lu toll ci 1 million. Moom mii di Abdoul Mbaye li ñu ko doon toppee nag mooy kayit yu ñu njuuj njaaj ak naxaate. Ponk bu mujj bi dañuy waxtaanee mbirum tàggat yaram. Ñu bàyyi leen plateau bi suñu naataango Alassane. Alassane, na nga def?
Mariata, ñoo ngi lay fay.
Lan nga ñu indee ci xibaaru tàggat yaram bi?
Xët gi njëkk ci xibaaru tàggat yaram bi mooy que ni Sénégal, depuis ki nga xamante ni moom mooy njiitu réew bi Macky Sall jëlee ndogal ci couvre-feu bi, gis nañ ni lii di ligue amateur bi ak ligue professionnelle bi, match yëpp dañ ko dakkal la. Bu ñu jógee foofu, dañuy dem fële ne la ca Europe. Kuréel gi ñuy wax UEFA, ñoom si boppam nee nañu depuis 3 semaines amul benn match bu fa am, waaye bëgg nañ eggali compétition bi fii leeg 3 août. Compétition yi ni mel mooy que ni Ligue des champions ak Europa League. Bu ñu jógee foofu, dañuy dem fële ne la ki nga xamante ni moom mooy le franco sénégalais muy Pape Diouf, te mu génn àdduna démb. Moom si boppam, ki nga xamante ni moom mooy Deschamps, moom si boppam mu ngi ñuy xamal que ni Pape Diouf, ñoom ñaar seen première rencontre mooy bis bi nga xamante ni Pape Diouf mu ngi doon conseiller ki nga xamante ni moom mooy Marcel Desailly. Bis boobu la ko xamante. Ñoom ñaar seen xamante yàggul, waaye Pape Diouf moo ko dimbali ba mu nekk si bopp équipe bi ñuy wax Marseille. Li mu mën a seede ki nga xamante ni moom mooy Pape Diouf, nekk na nit ku yaatu, ku baax, nit ki nga xamante ni ku bëgg ñu muy liggéeyal. Mu ngi koy ñaanal Yàlla suuf sedd si kawam. Lii lañ leen indi loolu si xibaaru tàggat yaram bi. Adja Mariata Sow dina jox dig daje ba beneen yoon.
Jërëjëf Alassane ci xibaar yooyu noonu. Yéen mbokk internet yi, seen flash ñoo ngi leen di jox dig daje ëllëg incha Allah ci même heure, ci même chaîne. Laata loolu, comme nañ koy defee saa su ne, mën ngeen a xibaaru ci seen site boobu nga xamante ne dina affiché wu foofu ci seen bas de l'écran di www.senflash.com.